Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk TikTok.
Kii moom lu mu tudd, lu mu tudd?
Monsieur le maire, kii mooy Ousse, kii moo yor keesu pari foot bi.
Waa doo ko wax nànk, boo ko waxee nii kay mu xam ni man xaw ma turam. Ah, man li ngeen may def loolu nii sax dama koo xamul quoi. Waaw, ku nekk ma bëgg wax ak moom, nit ku nekk ma bëgg dox ba si moom wax ak moom, man xaw ma yii.
Mais monsieur le maire, li mënul ñàkk ci campagne bi parce que il faut que nga duggante nit ñi, ñi xam ne yow mi yëng nga leen. Waaw, instant yi boo ñu jógee fii, maire yu jaay jën nga war a dem toog ci ñoom waxtaan ak ñoom. Waaw, booy yi football fii tamit ci terrain bi, il faut nga am équipement bu yem, nga dem football tuuti, nekk ak ñoom, waxtaan ak ñoom. Mbër yi tamit après ñi dem fa bu subaa ñu xool ñeneen. Instant yi kër gu nekk dafa war a dugg waxtaan ak nit ñi, xam ne kii kat yëg nañu quoi. Mais mënoo def campagne ba pare toog fi nga toog, loolu mënul nekk.
Yow moom bu la laajul sama bakkan dina ma jaaxal, ndax yu may rey rek nga may def loo ay yóbbu ma si boy bi football ak ay mbër ak démb si judo kaay nga ma yóbbu, di nga waaj lu ma def, reprise de volée la ma def ba tey sama faar yaa ngi metti, ba pare nga bëgg ma tey naan ma yóbbu si ay mbër ak ay football yu kenn xamul. Ah man daal yow daal seen liggéey man comprendre ma seen liggéey bi quoi. Te tamit kër yi ñuy dugg, xoolal démb kër gu ñu dugg, xale bi lekk ceeb gis ma rek mu daw ak loxo yu taq yi ñëw laal sama yére bi, dama koy bulee man naa fi ma sa rey nit quoi. Waaw, bu ñu duggee si kër yi dinañ xool ñu may laal, waaw ne ni dox sama diggante ak ñoom. Xale bi mu ngi lekk, maa ngi ñëw mu ñëw jël loxo yi taqal ko sama yére yi, baqata yeeg tànk yu pënt yeeg yëpp mu ñëw toog sama kaw, ngeen taxaw di seetaan. Ah man ni may def sama balaa sama yére yëpp mu tilimal ko, bu beneen ne xale bu mu ko defee bulee laa koy def.
Monsieur le maire, loolu bu si sax dugg, bu fi bule kenn, ndax loolu day rafetal image bi, mooy wan ne xale yi dañ laa bëgg. Xale boo gis si mbedd mi instant yi danga kaa war a fob, ñaar ñoo gis taxaw ñu waxtaan, nga taxaw waxtaan. Loolu day tax rek ñu xam nit ñi xam ni yëg nga leen, ñu mën la voter.
Waaye image yu rafet lan, image benn image rafetu fi. Waaw man daal lii daal wax dëgg Yàlla mujj na metti quoi, mujj na metti. Waaw parce que démb tamit si kaw saret bi ngeen may yëgal, boo yoo xam ne ay kees maan lañ, booy ba si ngeen ma woon tawalee fas bi, si ngeen ma woon tawalee fas bi, doo daan bi dafa ñëw rek maasale doo daan bi dafa ñëw rek yéeg ko. Waaw saret amul resol, ma tëb ba si kaw dal ba tey sama ndigg laa ngi nii, xaw ma dafa rëq, xaw ma lu kii. Day leen xool li ngeen may def loo tamit. Waaw bu leen ma jëte ma pasar pasaree nii, parce que ni ngeen may def mën naa gagné campagne ba pare bu ma ko fekkee gagné ko pare dee. Waaw parce que tooyee may rey.
Mais voilà monsieur le maire, fàttali nga ma, parce que am na booy yoo xam ne gars yi nee na duy agressé, ñoom ñoo nekk fii si ginnaaw stade bi. Booy il faut nga dem toog waxtaan ak ñoom. Image yooyu moom bu nga ko photo ba génnee ko, gars yi doon xam ne yow mii maire bu am ay projet yu baax nga quoi. Mais ñooñu moom boo toogee wax ak ñoom mooy loolu quoi, da nga leen ni damay leen defal ay formation, wutal leen ay métier, génne leen fii. Parce que boo ko waxee gars yi gis ko seetaan ko si internet bi, seen parents yi daal na gën a mën a voter, parce que du naan kii day jëlee suñu doom si yu bon yóbbu leen si lu baax. Fàtte woon naa ko sax bu nga waxee booy gis man sama xel dem loolu léegi xoolal du ñuy dekkalee booy football yi ñu dem fa léegi si booy agresseurs yi quoi, nga lijjanti ko quoi.
Voilà Omar, wax nga dëgg, àndal ak monsieur le maire, ndax sama yaay dafa waxoon bu si kanamee ma ñëw, daa am fu may yónni, te maire bi moom xam nga ni mooy loolu ak ay affaire am.
Kan mooy dem si agresseurs yi? Man yow nee naa la yow dafa mel ni beneen parti nga far. Waaw dafa mel ni nga ñëw pour bëgg ma rey avant campagne bi. Waaw man dew ma si ay agresseur, dew ma si ay agresseur, yor ma projet agresseur. Waaw te man sax campagne gii wax dëgg Yàlla mu ngi bëgg metti. Toog sama kër nag laay def. Waaw toog sama kër ni candidat la, bu nu ma votelee baax na, bu nu ma votelul baax na. Waaw parce que lii man mooy loolu quoi, jëmul kër. Waaw jëmul kër, parce que ku la bëgg rey day yomb. Maa ngi nii dèjà yéen man awma garde corps, yéen ñaar ñii rek laa am, ngeen naan yéenay sama sa yéenay defar sama campagne, xaw ma nu koy waxee noonu, yéen ñaar kese ma topp. Te yow mii sa tës ngeen gii koo gis xam ne dawkan nga. Waaw yow dawkan nga, bu nu jàddoon léegi si agresseurs yi, bu nu roccee jam du ma la gis, man wóor na ma du ma la gis. Te man mii sama biir bi gis na mu toll, man daw mënu ma ko. Waaw man daal dew ma say agresseur. Waaw porte à porte bi ñuy def kër gu nekk ñu dugg fa sax dama koy bàyyi. Waaw parce que kër yi tamit yemuñu, nga dugg si kër goo xam ne ay vampire lañ, ñi cere ma wala ñi dëxin ma. Parce que keroog rek nga waa ji ni ma wax romb rek mun ma waaye yow grand suuxee nga de, ma yooyu waxu terme yooyu terme dëmm la quoi.
Jàppal ñi seetaan kàddu ola taalal ñi seetaan kàddu. Jàppal YouTube nga koy fekk TikTok, Instagram, page Facebook.